Yére wolof yi nga xamante ni ñoom lay sol. Mor bu Sam moo fi nekkoon tey, xanaa ñu bàyyi ko rek mu wax son dernier mot, daal di ñuy bëggalaat rek ñu jeexal en beauté.
Daa soxna na fi ñëw bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ñun Yàlla dafa dogal duñu ndigalal kilifa. Ñu ngi yegsee fii ci suñu ndigalal kilifa Serigne Sam Mboup, son excellence. Wax dëgg Yàlla moo ñu bàyyi ñu ñëw fii, waaye suñu ñëw fii Yàlla nga ko jaarale ci suñu mag Oustaz Mohamed Mbaye la Yàlla jaarale suñu ñëw fii. Ñoo ngi nuyu suñu jigéen di Ajaratu Bina Gueye, di nuyu suñu waajur wu góor di Alxaaji Magay Taal, waaye maa ngi nuyu sama yaay Njee Njaay mi nga xam ni moo ñu bokk njaboote maak Serigne Sam, di nuyu Soxna Fatou bu baax a baax a baax a baax, di nuyu Ahmed Gueye mi nga xam ni moom moo ne ma dafa mel ni tey koor gi jàpp na la, boo fa jógee rek nga jaar kër ga soxna si defaral la ndogu. Moom itam ndogoogu ma waaye aw ma fayam ndax tey koor gi def ma jàpp. Xanaa bu ko defee ñu sant Soxna Fatou Ndaw nag, madame Mbuub, soxna Serigne Sam, moom itam xam naa mi ngi ñuy seetaan. Wax dëgg Yàlla këram la ñu bàyyi ko, weeru koor bi yëpp ci moom la ñuy nekk. Wax dëgg Yàlla mu ñuy defaral teraanga lépp ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye di sant ñi ma bokkaloon plateau bi yëpp, di nuyu sama sëriñ, dama miinul turi mama Kira, defe naa noonu la, di ko ziar bu baax, di nuyu ko lakkale kay, xam naa daf maa xamul waaye xàmmee naa ko bu baax a baax a baax a baax. Waaw, nitu Cees, waaw, nitu Cees, di ko ziar. Ba émission bi jeexee naa la ko. Xanaa ñu way sëñ Babacar rek te daaneel. Bul xaami xëy ni daan baynal mashriqi, yaa leen gën, yaa leen mën, daan nga seede leen loolo. E na ñëpp def ni ñu way Serigne Babacar Sy. Seede leen na fi yow xulbul xaabi xëy ne daa rendez-vous lay waayal daa yaa leen gën, yaa leen mën, daan nga seede leen loolo. Ku ci gën a bëgg Serigne Babacar Sy defal li daan nga seede Sëñ Babacar kuy bañ fii ñu way bay daa génn réew mi demal ca biti yow mbaa nga soobu ci géej mama jën woola mu ni ba ma rendez-vous lay wayal waawa daan nga seede kii may xutubul xaafi xëy na xutubul xaafi xëy na. Ana ñi bëgg Sëñ Babacar mu ni baynal mashriq, mu ni baynal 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 mashriq, mu ni baynal bay sidi faagay baynal mashriq, mu ni wal maghribi mbay si Ali rasida penk ki sow mbay si nekk saalum yónnee nañu ndaw ñi yaa yor xiila. Na ñëpp def nii. Yónnee nañu ndaw ñi yaa doon no Maodo si yónni nañu ndaw ñi nda hindali nga diine ñi, hindali nga diine ñi, hindali nga diine ñi. Ku ci gën a bëgg sëñ Babacar loxo ca kaw ñu màggal ngir gi daa dundal la diine jaay ma way way naa ki sagal sharia yesal na nonga ya nonga ya nonga ya nonga ya nonga ya nonga ya da soxna na fi lay wayal nonga ya na soxna na fi yow yow lay wayal nonga ya mama ki xaay yow lay wayal nonga ya nonga ya. Fi mënuma ñëw fii ba dem. Samay soppe suba incha allah le 24 mooy tombeek sama anniversaire fee ca Ndar. Sama soppe yi di ma ko féetal ngir jëm yonent bi, xanaa ma waye leen kër gi ndar ndar la ndar, kër gi ndar ndar la ndar. Ku ci gën a bëgg sëñ Babacar loxo ca kaw ñu màggal ngir gi ndar, kër gi ndar ndar. Ku di soppeem jëflante na yow ci baatin ndar ndar la te yaraw ñaari lamp sax lay niite lay niite dundal nga diine ñi leeram nga jolli la te jolli la te jolli la Leeram ya jolli na te jolli na.
Du Parcours Cosmétique Onyx leen di may seen émission Le Rendez-vous.
Vous êtes un amoureux de la belle décoration? Vous voulez vous sentir épanoui? Faites confiance à Mame Diarra Déco et appréciez votre intérieur autrement ak beneen level. Mame Diarra Déco choisit pour vous la meilleure décoration d'ici et d'ailleurs. Nous sommes dans la vente de meubles, de matériel électroménager et